Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
Mbokk yi, borom bi tabaraka wa taala mooy ki nga xam ne ci biir jaamu gëm ñu digal daf ci am lu tudd as-sawm. Ci biir jaamu gëm ñu digal ñu war ko ko defal moom kenn, bañ ko bokkaale, daf ci am lu tudd as-sawm, mooy koor. Borom bi azza wa jalla xamal ñu ne du ñun rek la ko mës a sant, xeet yi fi jiitu dañ ko doon def. Moo tax yonent yi alayhimu salaatu salaam li ñu jiital te mooy xam Yàlla, xam la Yàlla, luy àqu Yàlla, ñoom ñaar ñoo ci yem, benn message lañ ci jot, benn loolu ci ngëm, loolu ci wéetal Yàlla, tawxiid, àqu Yàlla. Yonent yi benn message lañ jot, jotuñu ñaar. Moo tax benn diina lañ am, amuñu ñaari diina. Koor dafa bokk na ci yi nga xam ne seeni sharia ba mu amee lenn ci wuute, koor moom dafa nekk permanent. Yonent bi alayhi salaam mu ne: ana awla nnaasi bi Isa bni Maryam, man maa ëpp cër ñëpp ci doomu Maryam bi di Isa. Lu tax? Laysa baynahu wa bayni nabi, amul yonent bu dox suñu diggante. Te ñun nag, nahnu ma'shar al anbiya, ñun mboole yonent yi, ixwatun li allaat, ay doomu bàyyi lañu. Ummahatuna shatta, suñu yaay yi dañoo wuute, wa diinuna waaxid, suñu diina nekk benn. Mooy li ñu yëkkati ci woote ci jaamu Yàlla képp ak nañ war a gëmee Yàlla, gëmee ko malaayika yi, gëmee ko bés penc, gëmee ko dogal, loolu ñun yonent yi wuute wuñ ci. Waaye jamono ak jamono am na xeet yu ëpp doole yeneen xeet, am na xeet yu gën a gudd fan yeneen xeet. Borom bi lam leen di digal mën naa gën a diis comme mën naa gën a woyof. Loolu mooy ay doomu bàyyi lañu. Mu ne sunu sharia ñu am wuute. Li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Yàlla mu ne yonent bu nekk jox naa ko sharia, jox ko doxalin, waaye yonent yi benn lañu. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Yonent yëpp, Yàlla mu ne la ilaha illa Allah ci laa leen yebal. Moo tax boo ubbee tey li ñuy tuddee le Nouveau Testament, bu ku ne moo ko war ubbi na, cosaan bi mooy dafa xaraam nga ubbi ko da ngay yegg ci loolu may nga ubbi ko. Boo ko ubbi woon nga dem ci évangile de Jean 17 3, da ngay fekk ñu ne Isa ibn Maryam nee na: wal xayaatu al abadiya li yaarifuuka anta ayuha al ilah al xaq al waxid wa Isa rasuluk. Ci seen yenn traduction yi, wa Yasuu rasuluk. Or la vie éternelle est qu'ils te connaissent et qu'ils vous connaissent, toi le seul vrai Dieu et celui qui est ton envoyé, Jésus-Christ. Loolu mooy la ilaha illa Allah, Isa rasulullah. Loolu moo nekkoon message bi. Te lu foofu du foofu kese la ko wax. Yonent yi alayhi salaam dañ doon woor, seeni xeet di woor. Moo tax Yàlla mu ne: yaa ayyuha alladina amanu. Boo gisee ñu tàmbalee waxtaan bi ci liñ doon fi ko tàmbalee, mooy Yàlla ñi muy woo ci koor mooy ñi ko gëm gëm gu wér. Yaa ayyuha alladina amanu, ku sa ngëm wérul, sa koor du wér, sa julli du wér, sa saraxa du wér, sa dara du wér. Yàlla moo def loolu charte pour nangu jëf yi. Man amila saalihan, ku jëf lu baax, min dakarin wa untha, ngay góor wala jigéen, wa huwa mu'min, fekk jamono bi koy def da nga am iman bu wér, fala nuxyiyannahu xayatan tayyibatan, daañu ko dundal dund bu teey, wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yaamaloon, fay ko lu gën lu rafet, lu gën a rafet li doon jëf. Kon Yàlla ñi ko gëm ci gëm gu méngoog biñ ko war a gëmee lay wax ak. Lii moo waral borom Axdari mu ne la li la njëkk a war, awwalu ma yajibu ala almukallafi tasxiixu imaani, damal nga wéral sa ngëm. Mbokk julit, demal nga wéral sa ngëm. Al amru janna wala naar, mbir yi fu muy mujj, aljanna wala safara. Fariqun fi ljannati wa fariqun fi sair, safara wala aljanna. Borom bi kon mu ne yéen ñi gëm, Kutiba alaykum siyam, dañoo farataal ci yéen koor, kama kutiba ala alladina min qablikum, comme niñ ko farataale woon ci ñun ñi leen jiitu, laallakum tattaquun, moo ko defee mu jural leen ragal Yàlla. Yonent Yàlla Isa alayhi salaam, ba muy wax ci personne bi, bokk na ci li mu lim ci jëf yi mu nar a dund woote ci mooy koor. Ah, julli ak azaka la lim, afwan, foofu koor dafa ñëw feneen. Doy na xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu lay xamal ne yonent yi dañ doon woor ñoom ñëpp. Mu ne: inna ma'shar al anbiya umirna bi thalatha, dañoo digal ñett. Waaye aaya yonent Yàlla Isa bi dalay xamal ne lii di tawxiid, lii di julli, lii di azaka, lii di njëkk ci ay wajur, lii ay constance la ci di sharia yonent yi, ñoom ñëpp a ci woote. Yonent bi mu ne ñun yonent yi dañoo digal ñett. Benn bi mooy lan? Mu ne an nuajjila al fitra, suñu wooree bu jant sowee rek ñu gaaw dog, suñu dog ñu koy gaawal. Wa an nu axira saxuur, taxir saxuur, suñu xëdd ñu koy yéexal, nu mu gën a jegee njël fajar bu xar moo gën. Ñetteel bi mu ne wa an nadaa aymanana ala shamailina fi salaa, bu ngi dee julli suñu ndeyjoor ñu teg ko suñu ay càmmoñ ci julli. Yonent yi julli, woor, nga gis ci xadis boobu ne constance la woon, dafa bokk seen sharia. Mbokk yi, koor bokk na ci lu lay dimbali ngir bu la Yàlla baaxee nga bokk ci ñu ko fekkee, nga jariñu ci. Lu jiitu mooy nga fëgg sa xol, pare pour tuub dellu ci Yàlla. Lu ñuy waajalee koor, li ci jiitu mooy dellu ci Yàlla, beesalaat ngëm yi ba ñu mën a bokk ci yaa ayyuha alladina amanu. Bu loolu jàllee, bokk na ci li lay dimbali mooy nga xam nag dayo jëf jooju, dayo jëf jooju. Koor, mbokk yi, mooy rabiu arkaanil islam, mooy ñeenteelu kenul islam yi. Xadis Ibnu Umar mu ne yonent bi alayhi salaam nee na: buniya al islaamu ala xamsin: shahadati an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqaami salaati wa itaai zakati wa sawmi ramadan wa xajji albayt liman istataa ilayhi sabila. L'islam dañ ko tabax ci juróom: seede ne Yàlla rek moo yelloo jaamu ci dëgg, keneen yelloo ko ku dul moom, Muhammad ndawam la. Ñaar yooyu benn la. Ñaareel bi mooy taxawal julli, joxe asaka, woor weeru koor ak néegu Yàlla bi ci ki mu yomb ci moom. Koor googu, Abu Umama al-Bahili ci xadiisu Buxaari ak Muslim dafa ñëw ci yonent bi alayhi salaam, mu ne ko: yow ki Yàlla yónni, damaa ñëwoon di la laaj, dullani ala amalin yanfaani llahu bi, damaa ñëw pour laaj la nga tegtal ma jëf joo xam te Yàlla sama borom daf ma ciy jëriñ. Yonent bi alayhi salaam mu ne ko: fa alayka bi sawm, taqool ak koor, fa innahu la mathila lah, koor amul lu mu niroo. Wax jooju pour dégg ko daañu ci junj leen. Koor daanaka mooy waxtu bi nga xam ne mbooleem jaamu Yàlla yi, mbooleem jaamu Yàlla yi dañ ci am place. Bu la neexee nga ne juróomi ponk yi aj moo amul ci koor, waaye aj gu ndaw gi am na ci koor, muy al umra. Shahru ramadan mooy weer bi nga xam ne mooy sayyidul ashhur, mooy sangu weer yi. Shahru ramadan allazi unzila fihi alquran. Sangu weer yi nag faaw mu mel noonu, moo tax julli ci la gën a feddali, woor weer wi la jagoo, azaka ñu bari dañ koy génne ci weer wi ngir soxla ko nit ñi soxla ci weer wi. Ma ne aj Màkka bi ñu ko def ci weeru koor, waaye aj gu ndaw gi dañ koy def ci biir weeru koor te ci la gëne. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: umratun fi ramadan taadilu xajjatan ma'i.
Ku Yàlla yombal nga umra ci biir koor, Yàlla nangul la ko, mu ne dafa mel ni nga aj Màkka ànd ak man ci sama dund. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci digg koor, as-sabiu ashara min Ramadan, gaza gazwata Badr, gazwata al Badr al kubra. Ci la demoon Badar bu mag gi. Am na ay xare Badar yu ndaw. Badar bi siiw mooy gazwatul Badr al kubra. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko def ci 17 fan ci weeru koor. Am na nag ñu sos ci réew mi di feete bés boobu. Ndam li ñi ko Yàlla defal feetewu ko. Faut pas être plus royaliste que le roi. Ndam li ki ko Yàlla defal ba léegi fixé lu ko jour di ko feete. Ndax da ngaa gën a xam Yàlla? A antum a'lamu amillah? Da ngaa gën a xar yonent bi, da nga ko gën a ragal Yàlla? Moom nee na moo gën a xam ñëpp Yàlla, moo gën a ragal ñëpp Yàlla. Inni la a'lamukum billah wa axshaakum lillah wa atqaakum lillah. Kon weeru koor da ngay fekk ne ndayu jaamu Yàlla yi dañ ci daje. Bal li yenu diine te mooy muñ, weer bi da koo jago. Diine bu la neexee nga ne ñetti mbir dañ koo yenu: topp Yàlla, bàyyi mooy Yàlla, mun dogal Yàlla. Nit ki mu sax ci topp Yàlla, bàyyi tere Yàlla yi, lu ko Yàlla dogalal mu gërëm ko nangu. Ñett yi lañu tuddee arkaanu sabr wala anwaau sabri salaasa yi ngay keno muñ, wala façon muñ yi nga xam ne ñett la. Ku muñul doo sonn pour jàngi, doo sonn pour boo xamee nga jëfe. Koor gi ku muñul doo woor de, ku muñul doo bàyyi mooy Yàlla, parce que Yàlla li mu tere li ci ëpp dafa neex sunu bakkan. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne xuffati naar bi shahawaat, safara ay bànneexu bakkan yu xaram la ko Yàlla ñegee. Wa xuffatil janna bil makaarih, aljanna nag ay mbir yu wex yu bakkan bëggul yu laaj coono la ko Yàlla ñegee. Pour nga dem aljanna faaw nga toggoo yooyu. Ñetteel bi mooy xoolal weeru koor, Yàlla da la koy dogalal yenn saa yi ci waxtu set, faaw nga nangu ko. Yenn saa yi ci tàngoor, faaw nga nangu ko. Xiif nga xiifoo, tant que bokkoo ci ahlul aazar ñi am ngànt, da nga war a woor. Am naa ndogu, aw ma ndogu, ay tappale la rek. Weer bi bu jotee Yàlla day roof ci xol yi tabe, nit ñi dañuy joxe. Fii ku fi woor am ndox. Weeru koor bokk na ci ay ngëneelam. Yàlla tabaraka wa taala ba muy lim jikkoy jullit ñi dëgg daf ko ci boole. Moom la inna almuslimina walmuslimaati walmuminina walmuminat, daa dem ba ci biir mu ne wassaimina wassaimaat. Muy tëj waxam, mu tëjee ko li nga xam ne moo yenu jaamu Yàlla yépp, mooy fàttaliku Yàlla ci xol yi, te mooy tax nga mën a wommatu ci li mu gërëm, sori li mu tere. Mu ne wa zakirina Allaha kathiran wa zakirat, ñiy fàttaliku Yàlla lu bari ci góor ak jigéen. Ginnaaw bi mu waxee ñi jébbalu ci Yàlla góor ak jigéen, ñi gëm Yàlla góor ak jigéen, ñi taxaw temm di jox julli àqam góor ak jigéen, ñi dëggu góor ak jigéen, ñi saraxe góor ak jigéen, ñi nga xam ne ñu toroxul Yàlla góor ak jigéen, ñi woor góor ak jigéen, ba yegg si ci ñi sàmm seen awra ci sëy bu xaram, séq bu xaram góor ak jigéen, ñi fàttaliku Yàlla lu bari góor ak jigéen. Aadda Allahu lahum magfiratan wa ajran azima. Ñii Yàlla waajal na leen payoor bu mag ak njëggal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ñuy woon dayoo jëmmi koor donte naafila la. Mu ne man saama yawman fi sabilillah, ku woor benn bés rek te Yàlla képp tax, baada Allahu baynahu wa bayna annaar 70 xarifa. Yàlla dina soril ki woor benn bés donte da doon naafila te Yàlla képp tax na, diggante moom safara lu toll ni 70 at ci dox, 70 nawet. Wa fi riwaaya 100 aam, 100 at. Wa fi riwaaya masirata sama, doxu asamaan mooy 500 at. Ñett yi mbëkkantewul. Maanaam nit ki yenn saa yi pour nga xemmem loo ko mbir, mën nga ne ko lii boo ko defee ma jox la 1000 francs, mu góorgóorlu.
Nga teg ci leneen ne boo yegsee fii ma jox la 5000, mu góorgóorlu, nga ne boo demee ma jox la 10 000. Aha, noonu la demee. Wala boog ñu ne ñett yi dafa dellu ci perfection bi ñu nit ñi di defee. Ku ne sa jëf fa mu toll, borom bi sori la safara, imma lu tox tolloog doxu asamaan, wala lu tolloog 100 at, wala lu tolloog 70 at. Loolu tax yow tàngooru safara doo ko yëg. Loolu ma ne bu fekkente ne naafila la, kon bu ñu waxee farata taxul ñuy wax. Woor dafa nekk jaamu Yàlla goo xam ne ba mu lamboo muñ, dafa lamboo leneen lu yenu jaamu yi, te mooy fàttaliku Yàlla bi moo tax. Fàttaliku Yàlla bu amee dafay jur lan? Al muraqaba, mooy di fuglu Yàlla, di ko teewlu. Moo tax Yonent bi alayhi salaam bañ ko laajee kan moo ëpp yiw tiyaaba ci koor, man aktharu naasi thawaaban fi siyaam, qaala a'zamuhum wala aktharuhum dhikran lillah, ki gën a bari lu ci fàttaliku Yàlla. Te loolu ci jaamu Yàlla yépp la valable. Fuglu Yàlla boobu mooy waral nit ki mu teewlu li ñu tuddee as-sawmu daa'im, mooy balaa shahru Ramadan dafa am koor boo xam ne du fi mës a jóg. Mooy lan? Al bu'd an maharimillah, sori li Yàlla tere. Amul benn weer lu Yàlla li mu xaraamal dafa tere ñu jege ko. Tilka xududullah, lii samay rëdd la, bu leen ko jege, waxuma la di ko jéggi, fala taqrabuha, bu leen ko jege. Ku ko jege ko jéggi ko nag tooñ na boppam. Wa man yataadda xudud Allahi faqad zalama nafsa. Loolu mooy nekk ci xolu jullit bi, tax bu shahr Ramadan jotee mu war a fas yéene lu mu sore woon bàkkaar mu soree ko lu ko gën a raw, waaye lu mu doon nekkee ci yiw mu gën ko toggoo te Yàlla rekk tax. Yonent bi alayhi salaam mu ne: man saama ramadana imanan wa ihtisaba gufira lahu ma taqaddama min danbi wa ma taaxara. Nag ñëwu ci sunu gaa yi xaatibu xutaabu léegi dañ koy wax ci télé yeeg rajo yi. Yàlla ki mu fi jéggal bàkkaaram démb ak tey wax na ko: li yaxfira laka allahu ma taqaddama min danbika wa ma taaxara. Loolu yonent Yàlla Muhammad la ko wax alayhi salaam. Yow doomu aadama, am nay jëf boo ko jëfee Yàlla jéggal la sa bàkkaar yi jiitu, yu ndaw yi nag, yu ndaw yi. In tajtanibu kabaira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudxilukum madxalan karima. Bu ngeen teetee, bu ngeen bàyyee bàkkaar yu mag yi, man Yàlla naa leen jéggal yu ndaw yi te dugal leen ci këru teraanga. Weeru koor benn la ci jëf yi nga xam ne day tax ñu jéggal jaam bi li jiitu ci ay bàkkaaram yu ndaw, ku ko woor te Yàlla tax, man saama ramadana imaanan wa ihtisaaban. Naka noonu ku sonn di taxawee julli farata yi, rawatina ngay naafila taraweex guddi, rawatina 10 fan yu mujj yi. Man qaama ramadana imaanan wa ihtisaaba gufira lahu ma taqaddama min danbi. Naka noonu guddi gën a rëy ci weer bi, ku ko taxawal dundal ko ci jaamu Yàlla yi ñu santaane la, Laylatul Qadr, lekk beñe naan ji way, Yàlla wàcce wu ko. Su ne Aïcha ak i mbokkam ay wujjam ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kaana ida daxala al ashr awaaxir shadda mizara, day takk ndigam, wa i'tazala ahla, mu sori ay soxnaam ak lalam, lu tëdd ci lal waxuma laa seq ak soxna 10 fan yooyu. Wa ahya laylata, mu dundal guddeem gi ci julli, ci jàng Alquran, ci istigfaar, jéggalu Yàlla, ci tudd Yàlla, subhanallah, la ilaha illa Allah, allahu akbar, ci lépp bi jaamu Yàlla loo xam ne des na ko jëfal Borom bi tabaraka wa taala. Ñett yi: woor, taxaw di julli, dundal guddi Laylatul Qadr. Yonent bi alayhi salaam ku ko def fa Yàlla rek tax, loolu sabab la ci seen bàkkaar yu jiitu ñu far ko. Ñu ne yu ndaw yi la, fu ñu ko teg? Yonent bi alayhi salaam moo ne: As-salawaatu al-xams wa ramadan ila ramadan wal jumua ila al-jumua tukaffiru ma baynahunna ida jtunibat al-kabair. Julli juróomi seen diggante, weeru koor ba weeru koor, bésu ajuma bésu ajuma, ku leen jox seen gëdd, sabab la Yàlla jéggal la rëcc rëcc bàkkaar yu ndaw yi fileeg yaa ngi bàyyi yu mag yi. Foofu tam ngay déggee ku woor bésu Ashura, fukkeelu fan weer tam xarit, ñu jéggal la sa bàkkaar yu jiitu, yu ndaw yi la de. Arafa ak bi jàll ak bi fi nekk, même chose. Bu fekkee arkaanul islam, julli ak koor, boo bàyyiwul bàkkaar yu mag yi, lu tax Yàlla baal la yu ndaw yi? Kon Arafa taxul ñuy wax. Min baabi awla, par analogie supérieure. Koor googu dafa am lu koy yàq. Xëral nga dem xam ko. Yi te gën a fës mooy lekk tey ko, naan tey ko, sëy tey ko, jël ay piqûre wala ay sérum yoo xam ne day toog place lekk ak naan, wala yeneen xeetu mbir yoo xam ne du sunu tem. Jullit bi na xër pour dem xam ne ñu tuddee muftiraatu sawm, liy yàq koor. Moom mbir yoo xam ne duggul ci yii, waaye li muy jur mooy sa tiyaaba koor wàññeeku, boo moytuwul mu jeex tàkk, nga jëlee ci ay bakkaar. Loolu bi ci gën a yées mooy ki nga xam ne wooram ak dem jàkkaam ji naafila, xam nga lu ko waral? Mumbaay. Ñëpp dem nañ, mënuma fee toog. Ñëpp woor nañ, mënuma nekk ci kër gi wooruma. Moo woorul day ñaaw. Kooku moom bàkkaar képp la am, parce que Yàlla taxul muy def. Moom koo xam ne tàmbali bi Yàllaa ko tax a woor, waaye nag dafa am mbir yu bàyyi woon, mooy lu bon lu Yàlla tere ci wax ak jëf mi ngi ci. Yonent bi mu ne: man lam yada qawla zuuri wal amala bihi fa laysa lillahi an yadaa taamahu wa sharabahu. Koo xam ne kooram doxul digganteem ak bàyyi waxu mboosóor, jëfu mboosóor, wax ju bon, jëf ju bon, def bàkkaar, wax bàkkaar, ci fen, ci jëw, ci rambaaj, ci lido, ci seetaan ay film, ci yu kenn xamul. Maanaam yow fooye woo diine, mais yaay jox buzz ñi koy foye. Yaa leen may auditoire, yaa leen may ay vues, ay nit toog di fowee diine Yàlla ci. Waaw, ku def nangam ak nangam moom luy àtte bi? Koo kooram yàqu na. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Wala in saaltahum la yaqulunna innama kunna naxuudu wa nal'ab. Yàlla mu ne ay nit dañuy wax ci man lu yellul, di wax ci samay aaya lu yellul, di wax ci sama yonent lu yellul. Boo leen waxee li lu tax, ñu naan dañuy fo rek, comédie la rek, dañuy dàq koor rek, dañuy bégal nit ñi rek. Yàlla mu ne qul, Muhammad, wax leen, abillahi, ndax bu ngeen di caaxaan, Yàlla rek ngeen gis pour caaxaane ko, wa ayaatihi, ndax laaya Yàlla yi ngeen gis pour caaxaane ko, wa rasulihi, ndax yonent Yàlla yi ngeen gis pour caaxaane leen. Te yonent Yàlla yi, rôlu imam seen rôle la. Kii sol personnage imam di ko foowee koor ak biti koor, kooku yonent yi lay doy la, parce que yonent yi ñoo nekkoon imam yi. Yonent yi ñoo doon jottali aay Yàlla yi. Kii foo ci aay yi, li dagan na, li daganoon, borom mu ne loolu maa leen ko digal. Fa jaaltum minhu xaraman wa xalaala, maa leen ko digal. Qul, waxal, allahu adina lakum, Yàlla moo leen jox ndigal ci loolu, am ala Allahi taftarun, wala da ngeen di sosal Yàlla? Ñiy def lii, Yàlla mu ne duñu texe. Inna alladina yaftaruna ala Allahi alkadiba la yuflixuun. Lu tax ci laaj la mu ne qad kafartum baada imanikum? Fooye Yàlla ak yonentam ak ay laayam day tax nga génn diine. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ku bàyyiwul yii, Yàlla amul soxla ci bàyyi bi nga bàyyi sa lekk ak bàyyi bi nga bàyyi sa naan.
Ndax nag cosaan ba mooy mbir yooyu dañ koy bàyyi te Yàlla tax, te ku ko bàyyi te Yàlla tax dafa am nu mu war a def ci yow. Wala Borom bi tabaraka wa taala mu ne: kullu amal ibni aadam lahu illa siyam. Doomu aadama ay jëfam yépp nee naa moo ko moom ba mu des koor. Koor dama ko askane sama bopp, fa innahu lii, man Yàlla maa ko moom, wa ana ajzi bi, maa koy fayal sama bopp. Lu tax? Mu ne li annahu taraka taamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, min jarra'i. Doomu aadama ja daa bàyyi ñamam bu ko dagan, frigo bi fees del sedd guy, doo ko laal. Daa bàyyi naanam, daa bàyyi soxnaam wala jabaram, borom këram, sëy bu daganoon ñu ragal Yàlla duñ ko def ci bëccëgu koor, fu fajar xare ba jant so, ngir Yàlla képp. Borom bi mu ne comme loolu moo tax man maa koy fay. Jëf ji di koor bokk na ci màggaayam, dafay ñëw yowmal qiyaamati di tinu doomu aadama. Yàlla da koy jox jëmm mu tinu doomu aadama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: inna alqur'ana wa siyama yashfa'aani li saaxibayhima yowma alqiyama, aw kama jaa anhu alayhi salatu wasalaam. Lii di jàng alquran ak woor dañuy ràmm nit ki, dañ koy tinu yowma alqiyama. Alquran day wax Yàlla tabaraka wa taala: fa inni manatuhu nawmahu fi lleyl. Yàlla, kii maa ko tere woon a nelaw guddi, daf ma doon jàng ci guddi. Koor gi mu ne: fa inni manatuhu taamahu wa shahwatahu fi nahaar. Yàlla, kii maa ko tere woon ñamam ak bànneexam ci bëccëg. Yàlla sant leen ñu ràmm ñi leen doon taxawee. Rëy gi mu rëy tax na juróom-ñetti buntu aljanna yi, aljanna juróom-ñetti buntu la, safara juróom-ñaar. Am na ci buntu aljanna yi bu tudd baabu rayyaan, laa yadxuluhu illa ahlu sawm, fa ida daxaluuhu uxliqa, wa fi riwaaya fa ida daxala axiruhum uxliqa. Buntu boobu ña doon woor képp ñoo ciy jaar. Ki mujj ci ñoom bu duggee ba jeex ñu tëj ko. Wa inna fi ljannati xurafan yura zahiraha min batiniha wa batinaha min zahiriha. Am na biir aljanna kër yoo xam ne boo nekkee ci biti da ngay gis ni ci biir, boo nekkee ci biir da ngay gis ni ci biti. La fa nekk ci taar Yàlla moo xam. Benn kaw kaw jóg, fa qaama arabiyun fa qaala: liman ya rasulallah? Kër yooyu ko moom? Ba muy lim mu limaale ahlu siyam, ñi doon woor la ko Yàlla waajal. Koor, mbokk yi, ay ngëneelam bokk na ci Borom bi tabaraka wa taala mu ne sabab la ci duma mbugal nit. As-sawmu junnatun yuttaqa bihi min an-naar. Comme xeexkat yi ñi dem guerre ni ñu amee ay pare-choc, ah démb dañ daan sol ay mbubu koŋ, tey da ngay gis gendarme bi mu yor, ah loolu mu yor noonu mu leen di protéger ci li ñuy ragal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne koor noonu lay protéger ki ko doon taxawee ci li nga xam ne dafa mën a nekk mbugalu suñu Borom tabaraka wa taala. Koor, mbokk yi, bokk na ci ay ngëneelam ba léegi mooy Borom bi tabaraka wa taala daf ñoo wax ni yoon la pour ñu am ragal Yàlla, laallakum tattaqun. Te l'islam yépp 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 liñ ci déglee, liñ ci tere yépp ngir am taqwa. Wa sawmu min a'zami almadaris li taxsili wa taxqiqi wa xifdi attaqwa. Koor dafa bokk ci école yi gën a mag, bu la neexee nga ne moo ci gën a mag pour yar jullit bi bee mu mën a góob ragal Yàlla, jëmbat ko ci jëmmam ji. Waaye bu ko amee mu jikkowoo ko, bu ko jikkowoo mu fexe bu koor gi jàllee mu sàmm ko kem kattan. Loolu boo delloo ci li ñu romb woon mooy xeetu jàmm Yàlla yëpp nga ciy fekk.
Boo góorgóorloo, Yàlla lay dimbali ci loolu. Borom bi tabaraka wa taala nee na aljanna waajaluma ko lu dul ñi am ragal Yàlla. Masalul jannati allati wu'ida wu'ida al muttaquuna wala muttaqin muttaquuna. Borom bi tabaraka wa taala nee na saari'u ila magfiratin min rabbikum. Li ngeen wax noonu la, mokkal ngeen. Saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawatu wal ardu uiddat lil muttaqin. Gaaw leen, njëkkante leen, ngeen dem ci njëggalug seen borom, mu yóbbee leen aljanna joo xam ne yaatu na ba toll ni asamaan ak suuf, waajaluñ ko lu dul ñi am ragal Yàlla. Ragal Yàlla, mbokk yi, mooy tax Yàlla nangu sa jëf. Mooy ngay jëf li ngay jëf li ci def ak bàyyi te Yàlla képp tax. Innama yataqabbalu llahu min almuttaqin. Koor nekk école bi ci gën a mag, mbokk yi, bokk na ci jaamu Yàlla yu rëy ginnaaw sàmm waxtu julli juróom ak naafila guddi ya, ginnaaw jëmmi koor gi, taqoo jàng alquran bokk na ci li ñuy jariñoo ci koor, ndax nag mooy weeram, shahru ramadan allazi unzila fihi alquran. Bu nit ne waaw, loolu nu mën a nekkee? Alquran ñu ne dañ koy wàccee ci weeru koor, te ñun ñu dégg ne aaya yi dañ doon wàcc Makka, di wàcc Madina, di wàcc noor, di wàcc nawet, di wàcc sedd, di wàcc tàngoor. Loolu nu mën a nekkee? Ah, alquran dafa am ñaari wàcc, kama qaala Ibn Abbas radiallahu anhuma: unzila alquran jumlatan waxidatan ila bayt al-izza fi samai dunya, thumma unzila munajjaman mufarraqan fi 23 sana xasba alwaqa'i. Alquran suñu borom da ko wax mu wàccee ko ci lëmb ci benn néeg bu nekk ci asamaan bi. Asamaan yi ngay gis, boo ci gis am na néeg bu tolloog moom, tolloog bu nekk ci moom, tolloog Kaaba bi. Bi ci asamaan bi ñu gis moo tudd Baytul Izza, ba ca juróom-ñaareel ba mooy Baytul Maamuur. Yi ci digg bi bu ne am na turam. Bi ci Baytul Izza la ko Yàlla wàccee léppam. Bi mu yebalee Muhammad nag alayhi salaatu wasalaam, mu ngi koy wàcceel benn benn. Wàccee googu nag ci koor la tàmbali. Moo tax inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka, inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Ci guddi gu barkeel di guddi Laylatul Qadr ci la ko borom bi tàmbali wàcce. Après nag muy wàcc di topp xew-xew yi, di wax ci mbiru néegu sëy yi doon xew ci saxaaba yi, di wax ci li leen wax ci xare, di leen gàddaayloo, di leen tere riba, di leen tere tooñ, di leen xupp ci safara, di leen xemaloo aljanna, di leen fàttali histoire yu jiitu woon, di leen daganalal, di leen xaraamal. Loolu xew ci 23 at. Kon aay bi moom la jaaxal. Weer wi nag mooy weeram. Yow mi nga xam ne mënoo lire alquran, mbokk, doy na war trop. Nekk da ngaa majeur, bu ñu la tegalee Émile Zola nga lire ko, Discours de la méthode nga lire ko, Shakespeare's books, livre Shakespeare bi nga lire ko, te mënoo lire sa téere borom. Innahu la aarun wa shanaarun wa damaar. Lii lu ñaaw la, lii lu doyadi la, waaye réccu du wees. Il n'est jamais trop tard pour bien faire. Borom bi nee na loo sàggan sàggan sa bopp, xamal ne damay jéggale. Tuubal rek, weer bi soreegul, tuubal. Yow moomu dama wuti ku la jàngal ijji. Boo ci farloo, du ñu woor déwén bu soobee Yàlla lu dul da nga ubbi téere bi jàng. Farlu pour lire alquran laajul weer ci ñi gën a farlu, seen xel neex. Bu mettee ba metti, sëñ bi, 3 weer boo farloo, ki lay jàngal mën a jàngale lu yomb la. Góorgóorlu, yow mi mënul liir, nga wuti ku la jàngal nga liir. Yow mi mën a liir, bul wax man mokkaluma alquran wala li ma xam ci saar bariwul. Déedéet, la nga xam téye ko, di ko jàng, di ko bamtu. Li nga xamul, yaxantu ci, bu ci nekk yiw la.
Yonent bi alayhi salaam nee na: almaahiru bil quran maa alkirami safarati albarara, walladi yaqra'u alquran wa huwa shaaqun alayhi wa yatata'ta'u fihi fa lahu ajran. Ki Yàlla baaxee mu yenu alquran, mokkal ko, njàng mi jaar yoon, set, du damm araf yi, du damm maska yi, du damm maanaa yi, waaye la ci ëpp solo mooy mu koy dund di ko jëfe. La ci ëpp solo mooy mu koy dund di ko jëfe. Kooku mu ne bu ma ko dekkalee dinaa ko teralee ay malaaka gunge ko. Ki nga xam ne yeggul foofu waaye day jàng muy jafe, bu dammee araf defaraat làmmiñam, bu dammee maska defaraat làmmiñam, mu ne muy jàng mu jafe, muy dellu delluwaat, kooku Yàlla dina ko fay ñaari yoon. Kon weer wi mooy weeru alquran. Yow mi Yàlla baaxee nag ba nga mën a jàng alquran mu yomb la lool, fexeel lu mu bon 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 nga jàng kaamil bi mu jeex tàkk ci weer. Dafa bokk ci sa sunna yonent alayhi salaatu wasalaam. Kaana kullama daxala ramadan yaatihi Jibril alayhi salaam fa yudaarisuhu alquran, wa fi axiri sana allati aashaha rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tadaarasahu Jibril alqurana marratayn fa alima anna ajalahu qad qarub. Yonent bi alayhi salaatu salaam, weeru koor bu duggoon rek, Jibril day wàcc ci moom guddi gu ne, ñu nafar li jot a wàcc ci alquran, yonent bi di ko tari ci moom. At mu ne, at bi mujjee dund, Jibril wàcc ñu nafar alquran ñaari yoon. Yonent bi xamee ci ne demam jot na, àppam jeex. Saxaabi bu mag bu ñuy wax Zayd ibn Thabit dafa doon toog ci wetu yonent bi alayhi salaam jamono bi Jibril di dikkale. Loolu moo tax saxaaba yi ba ñuy dagale kaamil bi ci ndigalul Abubakar, ginnaaw gi ci jamono Abubakar ñu bind al mushaful umm, mooy ndayu kaamil yi, ci ay feuille lañ ko bind. Ginnaaw gi ci jamono Usmaan ñu bind nasaxul masaxif, ñu bind yeneen i kaamil sukkandiku ci bële, ñu tuddee ko al masaxif al aimma, bind ko ci ay kayit. Loolu ba ko saxaaba yi defee, ridwanullahi tabaraka wa taala alayhim, mi ngi amee ci njiitu saxaabi boobu Zayd ibn Thabit. Abu Bakar moom la jël teg ko ci bopp commission bi, Ousmane moom la woowaat teg ko ci bopp commission bi. Li tax ma tudd dagale mushaf yooyu, wax ñu bind ko ci kayit, Yàlla ko nattoo réew mi shayatinul ins yoo xam ne weeru koor la ñuy yàkkamti, bu koor jotee ñu génn di fooye Yàlla, di fooye diineem, di fooye lislaam. Am na ku ci ràññee ko lool, di koo xam ne tuub tuub moo ko dese, ndax fii kenn xamu fi ku gën a jege sa borom ba melam, waaye ku ne xam na ne ku dem ba weesu fi yonent bi alayhi salaam wax ne lii mooy sama dund xeet, mooy xeet bi seen dund mu ne 60 ans, ku ko weesu rek mu ne Yàlla da laa boole ci ñi gudd fan. Man jaawaza sittin fa innahu min al muammarin. Jëmm jooju weesu na foofu, teg na ci at yu bari, waaye weeru koor du jot, laa yaatina ramadan illa wa xaraja fi at-talfaz yastahzi'u bi thawabiti diinina. Loolu mu génn ci télé yi di kekkantoo, di soofantal sunu keno diina ji. Jullit ki dañoo dëppoo penku ak sow ci ne ginnaaw téere Yàlla bi dafa am téere yoo xam ne ñoo ñëw firi xadiis yonent bi alayhi salaatu salaam. Ba ca gën a wóor, borom xam-xam yi démb, ñi ci digg bi, ñu tey ñi, ñi nar a ñëw ba bés penc, bokk ci xeet bi, dëppoo ci ne xam-xam bi ñuy seggee waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bañ ci jaaree téere bi moo génn jël premier, muy saxiixu al imam Muhammad ibn Ismail al Buxaari. Jëmm ji muy wone ni téere boobu bind ko sax xayal la, illusion, parce que Buxaara bi mu dëkkoon ak Makka moo gën a sori diggante Dakar ak Makka. Wallahi day wax ci ginnaaw dëgg. Saxaaba yi bind nañ kaamil yooyu ci ay kayit. Mu naan nit ñi imprimerie bi njëkk am mi ngi am 1900 nangam, ñu mool ci lii, mool ci lee, mool ci sama téere bàyyi. Foo ko fekk mi ngi aj boppam te du dara. Gis nga yar bi ñu dina yar, Sunu doom yi fasuñ yéene yëkkati kàddu ci ñoom, waaye képp ku fi doyadal diine Yàlla ji, bul foog ne tekki nga dara sunu kanam. Bul foog ne booy doyadal diine ji nit ñi amuñ fitu wax ci li ngay wax. Bul foog ne loolu am na luñ ci ragal. Déedéet, ndax li ñu bokk ñun mu gën a cher ci ñun moom ngay foowe, moom ngay foowe. Nit ñi seen xalaat yi ñu xalaatal seen bopp dañ ko jox benn sacralité naka mbiru Borom bi tabaraka wa taala. Saxaaba yi dañoo bind al mushaf al umm ci jamono Abu Bakar, bind ko ci ay këyit mu nekk téere. Mushaf boobu di peser à peu près 80 kilos. Lu ko jiitu am na lu ñu tuddee al bardiyaat. Ñiy jàng l'étude critique des textes médiévaux et anciens, maanaam bind démb yi lu jiitu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam, ñii teewoo loolu moo xam lu jëm ci diina wala ci biti, xam nañ ne al bardiyaat xeetu feuille la yoo xam ne dañ ko doon liggéey ci garab yi, ci bànqaas yi, mu doon gudd lool, ñu koy lem, buur yi di ci bindante. Nga bëgg ñu gëmloo ne Sahih Bukhari bind nañu ko, naan ay laxdar yi sax ay gilam ñoo ko doon sëf, waxoo dëgg. Ne Sahih Bukhari xamuñu ko loolu 700 at ginnaaw Bukhari, waxoo dëgg. Li anna al ulama ba'da al Bukhari naqalu anhu fi saxiixihi wa fi gayri saxiixihi min kutubihi ka xalqi af'aali al ibaad wa juz' al qiraa wa at-taarix al kabir wal adab al mufrad wa gayriha min al kutub, li annahum qara'u wa qara'u wa darasu kutub al Bukhari. Borom xam-xam yi ci siècle yu bari avant sept siècle yi ngay wax, ci siècle yu sax ci Bukhari dañoo bind ay téere. Ci téere yooyu ñuy toxal ci Bukhari, ñu wax ay waxam, ndax dañoo jàng ay téere, dañoo jàng ay téere. Téere bi tumurankewul ni ñu koy waxee. Téere bi jullit ñi dañ koo xam, wax ci bi mu ko bindee dañ ci wax, ñi jamonoonte ak moom dañ ci wax, ñoom imam Muslim dañ ci wax, ñoom Ahmad ibn Hanbal dañ ci wax, Ali ibn Madini dañ ci wax, Yahya ibn Ma'in, Ishaq ibn Rahuya dañ ci wax, seen ginnaaw ñoom Ibn Xuzayma, ñoom Daara Qutni, ñoom Ibn Hibban, ñoom Al-Hakim dañ ci wax. Yow boo jàppee ne téere bi xamuñu ko loolu sept siècle, li annaka jaahil jaahil jahlan murakkaba, xamoo te da ngaa jàpp ne da ngaa xam. Alquran mbokk yi, weer bi mooy weeram. Góorgóorlu mbokk nga def xatma, gën a la farlu nga def xatma tey nii 15 fan yu ne nga jeexal ko, gën a la farlu nga jeexal ko ñeenti yoon semaine bu nekk. Am nañu Yàlla baaxee dinañ ko jeexal 4 fan yu ne, ñii 3 fan yu ne. Am nañu Yàlla baaxee bés bu nekk. Loolu nag ku miinul alquran xamu ko dëgg day foog ne mënul nekk, lu mën a nekk. Am nañu Yàlla dimbali bés bu ne dinañ jeexal kaamil bi ñaari yoon. Dañoo am xatma layliya, am xatma nahaariya. Al imam Buxaari bi waa ji di sofantal ci ñooñu la bokkoon. Xatama alquran 60 marra fi ramadan, 60 fois wàcce na alquran ci ramadan. Te loolu mbokk mi ngi am ba jamono ji weeru koor bi jàll nii 1443, Yàlla baaxee na jëmm di ko def. Guddi mu jàng alquran ba mu jeex, bëccëg mu jàng alquran ba mu jeex. Ñooñu nag dañoo nekk ñu Yàlla baaxee weeru koor mbiri àdduna sonal leen, julli juróom képp moo leen di téye ci bëccëg, ñu téye mushaf di jàng. Fu waxtu toll?
Jamono 36.
36.
24 minutes.
Est-ce que dañoo ñëwaat après julli wala ñu ñëwaat?
Bële baax nañu laal ci jamono ci suñu toll nii.
Aywa, kon mbokk yi, loolu ñu jot a junj na nekk yóbbal ci ku nekk ci ñun mu dundalee ko weeram. Na nekk yóbbal ci kenn ku nekk ci ñun mu dundalee ko weeram. Dana am yenn rek ñu ci junj ci jëf yu màgg ci Ramadan. Weer bi weeru joxe la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana ajwada annaas wa kaana ajwada annaas ida daxala Ramadan. Ku tabe woon la, moo gën a tabe ñëpp, waaye tabeem ci weeru koor la rawee. Weeru koor bu jotee dafay joxe, da ngay fekk ne moom moo gën a gaaw ci joxe al riix al mursala, ngelaw la Yàlla yebal muy naaw. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam moo gënoon a gaaw ci joxe ci weeru koor. Weeru joxe la, shahru sadaqa la.
Weeru joxe ñam la, shahru it'am la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kër googu nga xam ne moom lañ misaal sànq, biir géej biti gi am ay vitre, ba mu ne dañ koy waajalal ñi woor, dafa wax dañ ko uiddat li ahli salaa kaza kaza, mu ne alladina wa li ahli siyam alladina yusalluuna bil layli wa naas niyaam, ña nga xam ne dañuy woor bëccëg, bu guddee ñuy taxaw di julli fekk ñu ngi di nelaw. Kon weer la boo nga xamante ni weeru joxe la. Li ma soxloon ci xadis boobu sax mooy yut'imuuna taam, dañuy joxe ñam ci weeru koor. Mu bokk ci lu lay soññ ci joxe boobu, Yonent bi alayhi salaam ne man fattara saa'iman, ku dugal ñamu ndogu ci gémmiñu ci woor, waxul nga jox ko lu ko suur de, déedéet, li mu dogee nga nekk sabab bi, kooku Yàlla tabaraka wa taala dina ko fay tiyaaba kooku mu dogal, mu fekk tiyaaba boppam, benn ki tiyaaba yi du wàññeeku. Waaye mbokk yi, ki nga xam ne dafa ne moom du woor, woor da ko wàcc ba pare, foog ne dajale xaalisu jàmbur yi, coppati ci joxe leen leneen li Yàlla xam fu mu koy dugal, loolay kooram, kooku mi ngi nax boppam, kooku mi ngi nax boppam. Ku bëgg a dogal jaamu Yàlla yi, da ngay làmb sa poos joxe, da ngay làmb sa poos ba joxe. Ki nga xam ne lu toll ni weeru koor dafa doyadi ci moom, julli doyadi ci moom, asaka doyadi ci moom, dem Makka doyadi ci moom, kooku ci nu ngay wóoroo bala jox suma alal? Yow koy wooroo, wooroo, bul woor rek di jënd sa bopp da nga bàyyi ñu. Yow moomu, ñun ak yow bokkuñ sax diine. Ku sañ ne jullit la, aj wàcc na ma, koor wàcc na ma, asaka wàcc na ma, yow sa diine wutal ko tur bu la neex, mais du diine Yàlla ji tabaraka wa taala. Mbokk yi, bunt bi tamit buñ ci continuer woon du jeex, waaye ñu jàll ci ñetteelu tomb. Borom bi tabaraka wa taala ci matam ak xereñam ak maandoom dafa bind nose li mu bind. Yàlla tabaraka wa taala dafa bind nose li mu bind. Boo xoolee bind bi, asamaan, mu ne boo ko xooloon doo ci gis ay bën bën. Hal tara min futur. Asamaan boo ko doon xool doo ci gis ay bën bën. Boo doon xool nature bi Yàlla bind, doo gis garab bu reen yi taxaw ci kaw, doom yi di génn ci suuf, amul harmonie. Xalaqa fa sawwa, dafa bind ci harmonie. Ñun mu bind ñu gën jaare fi bind, laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim. Borom boobu, bu kenn foog ni am na benn bunt bu mu bàyyi ci sunu dund gi loolu da cee ab ci abdu ci atte. Ñun nag feebar bu doy waar dugg ñu, feebar bu doy waar, marad mu'din muzmin mu'di, feebar boo xam ne dafa mortel, feebar boo xam ne ku Yàlla dimbaliwul bu ci duggee du dellu ginnaaw te day wàlle. Mooy lan? Mooy dañoo sori lool fañ tàmbalee, mooy li Yàlla wàccee pour ñu niitu ci jub, joxuñu ko yitte, joxuñu ko yitte. Tey néew na ku am 17 at jëm kaw te yarul smartphone. Ñépp di kaj kaj kaj, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñi jàng ak ñi jàngul, parce que da leen a yitte. Alphabet ak analphabète mooy ñëppay bës, ñëppay jënd paas. Waaye li Yàlla wàcce woon pour mu niital ñu, inna hada alquran yahdi lillati hiya aqwam, li gën a jub ci li ngeen soxla ci dund, Yàlla mu ne moom laa def ci alquran ji. Ñun dañ ko woon ginnaaw. Moo tax nañu moytu bokk ci ñi nga xam ne ñooy jàmbat loo yoon ci Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam. Borom bi anticipé nettali ñu jàmbat googu ci laaya 30 saar 25 sootu Furqaan. Yàlla mu ne: wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi Yaqulu ya laytani ittaxadtu maa rasuli sabila, ya waylata laytani lam attaxid fulanan xalila, laqad adallani an dikri ba'da id jaani wa kana shaytaanu lil insani kafura. Qala rasul ya rabbi inna qawmi ittaxadu hada alqurana mahjura. Bés penc nit dina ñëw màtt ay baram naan toskare man, malheur à moi, bu ma yëgoon du ma topp diw, bu ma yëgoon ma jaar yoon fi Yonent bi alayhi salaam bàyyi, diw laa topp nag mu sànk ma, teggi ma ci li fi Yonent bi indi. Baada id jaani, ginnaaw bi ma dikkalee njubu Yonent bi mi ngi fi, alquran mi ngi fi, hadith mi ngi fi, borom xam-xam yi ay millions de livres lañ bind pour leeral ko. Diw moo ma sànk ba ma bàyyi loolu yëpp. Yàlla mu tudd sànkkat bu mag bi, mu ne seytaane ku mën a toroxal doomu aadama da koy yootal ba sànk ko, après weddi ko. Mu ne bés boobu nag sama yonent bi Muhammad day taxaw, mu ne ay sama borom, ñii de ci sama xeet danoo gàddaayoon sa téere bi, alquran ji, ittaxadu hada alquran mahjura. Mbokk yi, looloo tax nga dégg nit ñi foog nañ ne constitution mooy yoonal. Marche pacifique xaraam ci l'islam, xaraam ci l'islam. Ku la wax dafa dagan, dafa waxal Yàlla. Mbedd bi ñëpp ko bokk. 1000 personnes buñ jógee occupé ko, ñi ci am soxla duñ ci dox, ñi fa am ay place di ubbi ñi ngi ragal ñu yàqal leen, ñi dëkk ci koñ boobu duñ wóoloo génn dox seen soxla. Jaxasoo boobu ñu jaxasoo naan dañuy marche, bàkkaar la. Wax di ñuy wax di wax turu njiitu réew mi dafa xaram, daañu ci yegsi. Marche pacifique bàkkaar la ci bàkkaar, daganu. Non, nous marchons parce que c'est un droit que nous confère la Constitution. La Constitution ne confère absolument rien auprès d'Allah azza wa jalla. Sëñ bi, balaa ngay digle, nga digle foo moom. Suuf si Yàllaa ko moom wala déet? Benn permission valable fi loolu lu Yàlla joxe. Njiitul réew, borom kër, njiitul entreprise, ku mu mën ci doon, amuloo sañ-sañ digal nit ñi lu wuuteeg li Yàlla maye, amuloo sañ-sañ tere leen lu wuuteeg li Yàlla tere. Tere ak digle daa dellu ci Yàlla ak yonentam. Kon ku jàpp ne préfet signé na tax na marche bi dafa légal, xamuloo. Dafa fekk na nga naan ci feebar boobu, jàngoro boobu ma junj sànq, tudd la démocratie, nga xam ne bokk na ci feebar yi gën a bon tey. Te ñun imaamoo, sëriñ daara woo, ku jóg dëkk bi dañoo bëgg démocratie bi yokku, suñu démocratie bu ko seen salfaañe. Yaa tura maa hiya démocratie? Lan mooy démocratie? Démocratie mooy Yàlla soxlawuñu la. Bu ñu nax suñu bopp. La démocratie, c'est le pouvoir du peuple, par le peuple et pour le peuple. Seul le peuple est souverain. Où est le seigneur du peuple? Anam démocratie, loi yi Yàlla du ko wàccee, nit ñi ñoo koy voté. Mooy Yàlla soxlawuñu la. Liberté d'expression, nga xam ne biir kër ay doom sañuñu luñ sentir wax ko ci seen baay ci ëttu kër gi, wala loolu am na? Ah, koo gis fii, koo gis am na lu ko neexul seen biir kër, am na lu ko neexul seen biir famille, mu koy xool mënu ci dara. Démocratie ñëw ne ko non, ki jiite kër yépp nag, kooku am nga sañ-sañ wax ci moom ci rajo yi, wax sa xalaat ci mbedd bi. Ci loolu du diine, te day tas penc, day tas penc. Moo tax l'islam dafa xër ci jàngale la ñuy tuddee al xuquq bayna ra'i wa ra'iya, les droits entre gouvernant et gouverné. Ni mu ñu jàngalee ngëm Yàlla, ni mu ñu jàngalee julli, woor, noonu la ko jàngalee. Ubbil Sahih Bukhari, daa fa fekk livre 93, 94, kitaabul ahkam, kitaabul fitan, hadis yooyu ñoo fa nekk. Ubbil Sahih Bukhari, ah Muslim, daa fa fekk kitaabul imara. Ubbil Sunan Nasai, daa fa fekk kitaabu al bay'a. Ubbil Sunan Abi Daawud, abwaabul imara. Ubbil, ubbil, ubbil. Yonent Yàlla bi ay téeméeri téeméeri hadis la ci wax. Mu xamal ni ginnaaw bu ñu Yàlla xamale, Yàlla nee na damaa maandu man Yàlla, nguur maa koy joxe. Élection dañ ciy amee bàkkaar képp, mais Yàlla mooy fal. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. L'islam am na yeneen yoon yu muy fale. Borom bi tabaraka wa taala mu ne ci laaya 128: Surat 6, mu ne: wa kadalika nuwalli ba'da zalimina ba'dan bima kaanu yaksibun. Ñun Yàlla nii la ñuy jële ay injuste teg leen ci kaw yeneen injuste, ay tooñkat ci kaw ay tooñkat, ñu jiite leen. Moo tax le pouvoir n'est que le reflet du peuple. Pouvoir seetu la nag, seetu, seetu. Munoo def nii seetu, nga def nii say loxo gis ay banaana, munul nekk, munul nekk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu xibaar ñu, mu ne jamono ngi ñëw, ci sababu ñun sunu ndëngute, Yàlla dinañu nattoo ay njiit yastathiruuna al amwal, alal ji du jaar yoon. Yonent Yàlla moo ko wax, mi ngi ci référence yooyu ma la jox. Ñooñu mu ne pour gàttal sax wax ji nag, tekkiwul nga jël ko yow wàccee ko ci ku la neex, déedéet. Description générale la, ku ne ñu xool lu mu ci moom. Mu ne ñooñu laa yahtaduuna bi hadyi, sama njub fële lañ koy sànni, wala yahtaduuna bi sunnati, sama code de conduite, sama sunna yitteelu leen, fële lañ koy teg. Am na sax seen biir ñoo xam ne dañoo yées ba mel ni ay seytaane yu ñu sol ci yàpp doomu aadama, xoolu seytaane yu ñu sol ci yàpp doomu aadama. Wa sa yaqumu fihim rijalun qulubuhum qulubu shayatin fi jusmani ins. Kon alal ji du jaar yoon. Mu ni daañu ñëw nekk ñoo nga xamante ni di ngeen gis lu bari ci ñoom loo xam ne du leen neex. Lii nag xam-xam moo koy natt. Bari na lu nit ñi di atte safaan fekk du safaan. Bari na lu nit ñi baaxal, comme ni ma la misaalee ci marché ak yooyu, fekk baaxul. Kon li may wax ni yëpp sharia moo koy atte. Yow mi ko jàngul, ragalal Yàlla, nga yërëm sa bopp, nga bañ a dugg ci daganal ak xaraamal di atte. Mucc amul prix. Asalaama laa yaadiluha shay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: sa yakunu fikum umara taarifuna minhum wa tunkirun. Di ngeen gis ñoom lu baax, gis ñoom lu bari lu baaxul. Su boobaa lu xew? Mu ne: man raa min amirihi shay'an, ku gis ci njiitam loo xam ne yakrahu, lu baaxul la, fal yakrah maa yati, na bañ ci xolam loolu muy def. Wala yanzi'anna yadan min taa, bu mu dañ di nekk ci suuf kilifteefam, lam baax le, donte ni ma koy waxee ñenn ñi 0,0,0 xaw ma lan 1% la, foofu rek lañ koy topp. Te amul différence diggante moom ak borom kër gi, amul différence ak xale bu góor ak jigéen bi ñu takk ci jàkka ji. Fii sëy yi nekk fii, sëy yi ñu maye si jàkka yi, xale yu góor yi, ana kan ci ñoom mooy ki nga xam ne daf naan Adja mi may ñaan nag, damaa fas yéene yor ko ci sharia? Kan la? Seen bànneexu bakkan la ngeen yore. Illa man rahima rabbi. Terewul Ablaay boobu mooy kilifa Adja, fekk buum ngaa ngi fi mooy kilifa Adja. Bés bu ko moyee ci lu ko Yàlla mooy lu mooy ko, mu ngi ci bàkkaar. Bés bu teggee kàddoom, mu ngi ci bàkkaar. Loolu moo nekk diggante doom ak wayjur, lu wayjur mënti mel. Loolu moo nekk diggante njiitu réew ak ñi mu jiite. Ñett ñi Yàlla dajale leen ci benn, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dajale leen ci benn xadiis, boole ci sang bi am sax jaam ci dégginu lislaam. Mu ne: ala wa kullukum raa'in, ala kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Yéen ñëpp ay sàmm ngeen, ku ne Yàlla dina ko laaj ni mu ko sàmm la woon. Al imaamu, wa fi riwaaya al amiru raa'in wa mas'ulun an ra'iyyati. Njiitu réew mi sàmm la, Yàlla dina ko laaj ni mu ko sàmm la woon. Ak a ñoo rëy responsabilité, ak a ñoo rëy responsabilité. Fii ku fi xool sa bopp xam ne yow, bu la Yàlla yërëmul da lay duma. Ku fi Yàlla topp sax matadi da lay duma. Koo mën ci doon, Borom bi nee na bu ma doon topp ñëpp damay raafal suuf. Walaw yuaxidu llahu nnaasa bima kasabu ma taraka ala dahriha min dabba. Léegi nga wuti soxna, say erreur ak erreur soxna si tegu sa mbagg gi, responsabilité. Ngeen am doom, responsabilité. Ñaari soxna, responsabilité. Ñetti soxna, yow doo yërëm sa bopp, xanaa di wër dëkk bi naan jox leen ma keesu réew mi, jox leen ma ma jiite nit ñi. Te boo ko defee ci koñ, borom xel nañ war a wax kii am na xel. Caisse de solidarité bi ci koñ bi ngay fëgg kër yi naan dama bëgg ngeen jàppale ma pour jox ma kees koñ bi. Yow nit nga, yow wér nga. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne njiit duñ ko laaj, ki koy laaj kenn waru ko ko jox. Yàlla ku mu ko jox nag dana la ci jàppale. Ku ko xëccoo ba jot ko, yawmal qiyaamati réccu bu bari moo la nar a dal. Mu ne Abu Zar, gis nga njiit gi, nguur gi, innaha yawmal qiyaamati nadamatun wa xasaara, réccu ak perte rek, illa man axada bi taqwa, loolu ko jëloon ci ragal Yàlla. Kon sunu wax ji tekkiwul dédouaner njiit yi, déedéet. Waaye saxaaba yi bañ ne ko: yaa rasulallah, araayta, loo gis, In qaama alayna, bés bu taxawee sunu kaw, umara, ay njiit, yasaluuna xaqahum, dañuy laaj seen àq ñoom, wa yamnauna xaqana, dañuy xañ sunu àq. Qaala isma'u wa atiu, déggal leen leen ci mbaax, topp leen ci mbaax. Ala al mar'i al muslim as-sam'u wa taa, julit bi war na ko mu dégg topp, fi l maaruf, ci lu baax, fi ma ahaba wa kariha, ci li nga bëgg ak li nga bañ, fi l manshat wal makrah, ci sa sawar ak sa tayal, illa an yumara bi maasiya, loolu ñu digal ko mooy Yàlla. Fa in umira bi maasiya, buñ ko digalee mooy Yàlla, fala sam wala taa, jëmmi loolu du ci dégg, du ci topp, waaye kilifteef gi du dañ. Mu ne na ngeen leen jox seen àq, wa salullaha xaqakum, ngeen ñaan Yàlla seen bos, fa inna Allaha, Yàlla, saailuhum amma starahum, Yàlla dina leen laaj li leen dénkoon. Fa innama alaykum ma xumiltum wa alayhim ma xumilu. Yéen, Yàlla dina leen laaj est ce que teg ngeen leen fi ngeen leen waroon teg. Ñoom, Yàlla dina leen laaj est ce que li tege woon seen loxo jaar na yoon. Mbokk yi, njiit, ñun wolof noonu, kilifa du tuuti. Yonent bi mu ne kuy doyadal sa njiit, Yàlla moo lay doyadal. Man ahana sultaan ahanahu llah. Kon dem ba jël billet 100 lu doyee ji nga tuddee ko njiitu réew mi, wallahi malaaka yi bind nañ ko, mi ngi lay xaar. Tooñ bu doy waar la. Nga weesu foofu di ko woy Firawna, bakkaar yu doy waar mi ngi lay xaar, malaaka yi bind nañ ko. Nit ñi dañoo foog ne allahu mustaan. Boo ñëwee nag ci liy xew ci mbedd yi, affrontement entre force de l'ordre ak ay ndaw, mag ñi nañu ragal Yàlla. Gis nga doom ji wàcc ci tali bi, fekk ndeyam ak baayam yëg nañ, yawmal qiyaamati ils seront responsables, parce que yonent bi alayhi salaam nee na loolu ñuy def amuñ ci sañ-sañ. Bu leen jaamaarloog seen njiit yi, wa an laa nunaazia al amra ahlahu. Yonent bi sallallahu alayhi salaam nee na man xaraja ani sultaane shibran, ku xëccoog ñoom lu toll nii nga dingat leen ci publiquement, mu ne laqiya Allah yawma alqiyamati la xujjata la, di nga dajeeg Yàlla doo am lekk ci li nga def. Bu nit da waxee waaw, kon da nga bëgg wax ñun dañuy gëm rek, ñu ñuy tooñ rek, ñu la déedéet. L'islam lépp lu dépassé sa capacité wàcc na la. Weeru koor bi am na ay ulcère, ay diabétique du ñu woor, am na ay màgget du ñu woor. Yow mënoo am audience ak président, amoo téléphone pour woo ko. Ah, ñenn ñu la waaw, mais am naa sama compte Facebook, réseau ma wax. Yonent Yàlla ni mën a tere naa la ko. Man kaanat lahu nasiha li sultan, ku am conseil laay biir dëgg bu mu wax a buur, falaa yubdiha alaaniya, bu mu ko wax mukk ci pénc, du conférence, du xutba, du ci kër gi, du ci service bi, du fenn, parce que loolu day indi révolte, day indi fitna ci pénc mi. Mu ne fal yaxud bi yadi wal yaxlu bii, na nga wéet ak moom. Fa in qabilaha, bu ko nangoo, faqad qabilaha, nangu na ko. Wa in raddaha, bu ko nanguwul, faqad addayta alladi alayka, def nga sa devoir. Te waxtu bee tënku, wa illa ñun seede lañ ci ay mbir yoo xam ne yëngu na ci réew mi, nit ñi sol seen dàll dem dugg ci palais ba wax ak kilifa yi, soppeeku am. Mooy yoon boobu buñ ko jëloon, Yàlla mën nañoo dimbali ci lu bari. Mais comme ñun nanguwuñ jaar yoonu l'islam, jël yoonu ñoom Jules Ferry, ñoom Jean-Jacques Rousseau, ñoom Montesquieu, ñoom Engels, ñoom Lénine, ñoom Staline, ñooñu xalaatal système yi ñu nekk ci rek. Moo tax yuuxu rek, soppeek alternance ak 2000 ak 2012 ak 19 ak 24 ñoo ci yem. Fekk ñun delluwuñ jubóog sunu diine, duñu dañ ci yuuxu. Ma daaneel Firawna bi nga xam ne mooy Firawna bi Yàlla xas ci téeréem bi, waxeek moom anam bu ne. Yàlla nee na maa ngi musal banu Israila ci moom ba ñu jëfee li nga xam ne yonent bi moom la dénk xeetam ci kanam buur buñ gis na day tooñ. Tooñ gi, saxaaba yi ñu ne waaw, yokk Yàlla yónni, waaw, tooñ gi nu ñuy def? Mu ne isbiru, da ngeen di muñ. Ba kañ? Mu ne ba ngeen dajeeg man àllaaxira, ngeen naan sama mbalka mi, xatta talqawni ala alxawd. Yàlla mu ne wa awrasna alqawma alladina kaanu yustad'afuuna mashariqa al ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Ginnaaw gi ñun Yàlla ñu donnloo ñi ngi doon doyadal, di leen maltraité, di leen oppressé, di leen noot ci penku ak sow béréb bi ñu barkeel te muy Baytul Maqdis. Kañ? Mu ne wa tammat kalimatu rabbika alxusna ala bani israila bima sabaru, bima sabaru. Mu ne sama promesse, sama kàddu dëggu ci banu Israil kañ? Ba ñu nangoo muñ. Wa dammarna ma kaana yasnau firawna wa qawmuhu wa ma kaanu yarishuun. Ma écrasé Firawna Anéantir ko mook nguuram ak gàngooram ak li mu àndoonam. Yàlla boobu dafa tële loolu ba tey. Mais ñun nee nañ Yàlla ñoo lànk, ñun muñuñu. Ñun dañuy xuloo, dañuy xeex, dañuy jaamaarloo. Mbokk, doo fi sotti dara lu dul ñuy lim ay moor, ay dee képp. Maire bi amul dara, taabalam bi mu foraatu ba daajee ko 5000, taal nañ ko ci mbedd bi. Yow mi ko taal, yow man xiyaamati ni nga ko layoog moom. Maire bi xamoo ko, xamuloo, xamoo foo koy jéggaloo. Nit ñi dañu ragal Yàlla. Lii buntu la ci sharia, dañ dem jàngi ko. Construction dara daganu ci, dara valable ci loolu di dëppoog l'islam. Ñu ngi gàttañlu di yemale kàddu yi fii, di ñaan Yàlla tabaraka wa taala lu jub ci jataay bi mu nangul ñu ko, fa ñu ci yiw, daf ko lay ngir ñun yawmal qiyaama. Lu ci jàdd yoon, ñu ngi koy jégalu Yàlla, di seede na sunu matadi la. Hada wallahu tabaraka wa taala a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'ama ala abdillahi wa rasulihi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain.